Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di jéggalu nag bu baax a baax a baax ci gëj a def live bi TikTok. Mi ngokk topp liggéey beeg yitte yeeg chaîne YouTube Daaru Sunna ak mi ngokk, loolu moom moo yóbbu suñu temps bi. Waaye tey live bu am solo lañ bëgg a def te mu gàtt nag, mi ngokk. Kon képp koo xamante ni dugg nga rek, mën nga partager live bi su ko def. Kon képp koo xamante ni dugg nga rek, mën nga partager live bi su ko def. Na ko Yàlla sàmm. Ñoom ñaar ñëpp, ku nekk dem seeti kilifa diine yi nekk Tiwaawan ak kilifa diine yi nekk Tuuba. Gis ngeen, mais loolu noonu dafa jur frustration ci yenn nitu intérêt yi, mooy yenn kilifa diine yi. Te loolu yàgg nañ leen ko wax, yàgg nañ leen wax ñii diine ñoru leen. Doo leen gisee fu ñu xeexalee diine wala fu ñu waxalee diine. Naka noonu tamit soxlaay askan wi ñoru leen, seeni soxla bopp moom moo leen ñor. Premier ministre bi demee seeti ñaari kilifa diine yi, ngeen gis ñee tamit génn nañu, mooy waa Kaolack, waa Medina Baye, génn nañu di naqarlu loolu, di naqarlu loolu. Loolu lan moo tax ñu koy naqarlu? Leen dong la, mooy gâteau gi nga xamante ni yàgg nañ koo séddoo, mooy li Olof di wax naan ñaqu baadoolo yi mooy siim cere yi buur. Nga xamante ni ñoom kilifa diine yi ñëpp laa ci wax nag, li nga xamante ni moom mooy tooyal seeni poos, di tooyal seeni ceeb ak di leen may yenn feu vert yëpp, li koy waral mooy taalibe yi la ñuy saraxe, askan wi la ñuy noggatu ak gouvernement yi. Moo tax nag ñenn di ci frustré wu, di ci mer, parce que toog muy dox lañu tàmm. Dañoo tàmm nekk milliardaire ba pare te doo liggéey. Suñu gouvernement yi fi jaar yépp tàmmal leen ko. Ngeen gis ku mel ni Serigne Bass Abdou Khadre nekk milliardaire te amul fenn fu muy liggéeyee. Doo gis tool bi ñu ne toolu Sëñ Bass la, société bii ñu ne Sëñ Bass moo ko moom, wala lii lay liggéey. Ku ko xam na ko wax. Amuñu benn métier. Li ñuy def pour mën cee dund, pour mën a gañe yenn xaalis yi, mooy le fait que taalibe yi yëkkati leen, teg leen foo xamante ni ñoom foofu du seen place. Ndax nit su fekkee ne da nga koo jox benn fonction, ne kii nii exemple maçon la, wala menuisier la, wala tailleur la, kooku kay dafa war a am atelier, wala su amul atelier mu ci mu koy liggéey, nga xam ne kii kat lii nga koy wooyee moom la doon. Waaye ñoom ñu leen di woowee kilifa diine, te kan moo ma mën a won kan la Sëriñ Bass jàngal nu ñuy tiimee, kan la mës a jàngal naka la ñuy jàppoo? Xanaa nit su fekkee ne da nga ko woowee kii menuisier la, xanaa au moins dina defar bant, dina defar bokk toogukaay, chaise wala lal, wala mu am atelier am, wala mu am outil yi sax, outil yi nga xamante dina am marteau, dina am semmi, dina am si. Waaye ñoom outil yi sax.
Yi nga xamante ni moo tax ñu leen di woowee kilifa diine amuñu ko. Outil yooyu mooy lan? Mooy xam-xam bi amuñu ko. Ñoom xamuñu xam-xamu xadis, xamuñu langue arabe, amuñu ko. Te julli bu yàqoo, ku ko mës a julli bu yàqoo, ku ko mës a gis fenn fu sëriñ gis fenn fu sëriñ Bass di jàngalee, Bass di jàngalee fu ñuy répa nan la sa julli, fu ñuy répa nan la sa julli bu yàqoo, naka nga koy réparer, wala nit ki naka ngay wooree, wala masala diine yi, mësuma cee gis benn mu ko ciy jàngale. Lenn kay la mën mooy di yëkkati maamam di ko jox àq Yàlla subhanahu wa taala. Loolu moom gis naa ko ba tàyyi mu def ko, di wane ne réew mii amul kenn ku fi falu lu dul ne dafa neex maamam. Dégg ngeen ko. Te lii nga xamante ni moom moo mujjee xew mooy ñii fi mujjee toog, président bi mujjee toog weddi na loolu. Li mu wax ne fii kenn du fi toog lu dul ne dafa neex maamam, weddi nañ ko. Ndax kii moom bañ ne ko ba mu toogee moom sax, président ba mu toogee moom lan la ko wax? Daf ne ko Yàlla moo la fi teg, ne ko xulillahuma malikal mulki tuutil mulka man tasha. Gisoo di ko taril aaya bi. Kon bii rek la reconnaître ne Yàlla moom moo ko fi teg. Waaye yeneen yëpp, président yi fi jaar yëpp dafa doon wax ne fii kenn du fi toog lu ne dafa neex maamam, te loolu amul. Kon ñoom li ñuy wax ne ñoom ay kilifa diine lañu, nekkuñu ko, kilifa tarixa lañ. Moo loolu la docteur Mourtada di faral di wax, ay kilifa tarixa lañ. Léegi nag live bii li ko waral moom mooy que ne dañ leen di wan ginnaaw bi ko sénégalais yi gisee sax, mais am na ñoo xamante ni dara day xew duñ ci tirer ay leçons. Ñooñu la ñuy attirer seen attention pour wan leen caaxaan gi ak tappale gi nga xamante ni moom la seen kilifa diine yi, seen sëriñ si nekkee. Premier ministre ba mu demee seeti ñaari kilifa diine yi, nga gis am ñenn ci ñeseen yi génn ne lii dafa ruslu. Lii may wax ni yëpp ay vidéo la, ku ko xool ci internet bi di nga ko gis, di ñaxtul ci loolu noonu, le fait que mu dem seeti kee, seeti jàngu bi, seeti wu leen. Seeti bi rek yitteelu leen de, waaye ci gâteau gi lañ bëgg, gâteau bi, gâteau bi. Comme ñoom tàmmal nañ leen Sénégal moom partager gâteau, nguur gu fi toog partager gâteau lay def. Malet yi, jël benn malet yóbbul ko waa Touba, jël benn maletu xaalis yóbbu ko waa Tiwaawan, jël maletu xaalis yóbbul ko Laayeen yi, jël maletu xaalis yóbbul ko waa Kaolack. Ñoom fi mu nekk nii loolu moom moo tax ñuy wax. Loolu nag taalibe yi ñoo ci war a yeewu te xam ne état bi su leen joxee xaalis, seen xaalis la leen jox, mooy xaalisu askan wi la leen jox. Léegi yow naka ngay jàmbatee dund gu seer gi, vie bu metti bi, lépp nga koy jàmbat ba pare, te la ko waral moom mooy que ne xaalis bi nga xamante moom la ñu waroon a wàññee dund gi wala subventionné dund gi def ko ci askan wi, moom la ñu détourné jël ko jox ko sa kilifa yooyu noonu, sa kilifa yooyu noonu. Te ñooñu da nga wax ne yow ñooñu nga yaakaar àdduna, ñooñu nga yaakaar àllaaxira, ñu lay toroxal fii di la def loolu. Xaalis bi nga xamante ni ñëpp ko waroon a bokk, ñu def ko ci hôpital yi, def ko ci école yi, def ko ci dund bi, def ko ci lépp, ñoom ñu jël ko aaki moo ko. Kon moo lay wan ne ñoom lañ la nga wax ne ñoom ñooy sa yaakaar àdduna ak alaaxira, àdduna moom perte na, ndax àdduna ñoom duñ la kaasal say droit, la nga am ñoom ñu ngi koy jël di ko féetewoo. Loolu moom moo def sëñ Bass milliardaire. Naka noonu tamit yow sa alaaxira moom waxi nopp. Segam koo xamante ni Àdduna bii nii, la nga fi amakus néew moom lay jël, moo xam ci ay suuf. Fan yi passé dégg ngeen scandale yi nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoom lañu épinglé ba boole ci tant de marabout, ñu lim ci lim bu bari, damay bañ a juum, ne ñoom dañoo bokk ci rapport yi ñu épinglé. Loolu lu ko waral? Li ko waral moom mooy que ne deretu askan wi la ñuy muucu, deretu askan wi la askan wi war a dundee. Milliards yi nga xamante ni ñoom lañ leen jox pour ñu defaree ko mbënd ma nekk Touba, moom lañ jël détourné ko, def ko ci seeni soxla bopp, def ko ci seeni mbiru bopp. Naka noonu suuf si nga xamante ni ñépp a ko bokk, sénégalais yeeg ñépp a ko bokk, moom la ñuy jël ko di ci dagg ay hectares yi hectares, di ko def ay tool, di ko def ay tool. Yamatuñ ci tool yi, waaye tool yooyu noonu dañuy jël ay taalibe, ay nit di leen exploiter, ñoom ñu leen koy bayal, comme tool bu mel ni Xelxoom wala toolu Serigne Mansour boobu noonu mi ngoo. Te ay suufu si jàmbur ñoo xamante ni seen maam ñoo ko moom, ñoom la ñuy nangu. Ñaata ci ay yoon, ñaata ci yoon ngay gis ñoo pël yi di jàmmarloo, di xeex? Naka noonu tamit léeg-léeg nga gis ñu dem ak ñoom ci yoon, far état bi jox leen dëgg ñoom, te ñoom moomuñu suuf soosu noonu. Kon moo lay won ne ñoom seeni intérêt bopp dong moom moo leen tax di wax, naka noonu seeni mbiru maam, waaye du diine. Beneen bi mooy, gis ngeen fan yële paase paawu même xattaa ba ci sëriñu Ñaseen bi ci jëm boppam, mooy bi nga xamante ni kenn ci politiciens yi jàpp nañ ko, muy Bah Diakhaté. Biñ ko jàppee, dégg ngeen ko lan la def? Toog nee na day supporter wala day jéem a naqaral njiitu réew mi ak gouvernement bi. Lan la def? Toog nee na day supporter wala day jéem a naqaral njiitu réew mi ak gouvernement bi. Xam nañu li xew, xam nañ ni sëriñ si seeni intérêt bopp dong lañ fi nekkal. Moom gis nga ko voté ba mu amee ci voté bi, dégluwuñ leen de, dañoo dem voteel ki nga xamante ni jàpp nañ ne moom moo baax ci seen àdduna, ñu voteel ko. Kon dañuy dof doflu. Moo tax beneen bi ñu leen di wan, gis ngeen karata yi passé, sorteem bi mu def nii, naan day jéem a neexal gouvernement bi, di leen jéem a neexal. Seen toog muy dox bi la ñu bëgg mu continuer, toog muy dox bi la ñu bëgg mu continuer. Naka noonu tamit ñaata ci ñoom ñoo fi waxoon tey ne nguur gii nii bu mu fi toog? Léeg-léeg ñuy def ay pexe, pexe yu rëy di ko def guddi ak bëccëg. Léeg-léeg ñu ànd ceeg Madiambal Diagne, comme Madiambal Diagne dem waxoon fii ci Serigne Bass, ne mook Serigne Bass dañ doon waxtaan ci nguur gii nii pour mu bañ fee toog, c'est parce que bu fi toogee musiba lay doon ci yoonu murit ak yu demee noonu. Gis nga ko. Kon ñoom dañoo yàgg a pexe, dañoo yàgg a fexe pour nguur ci yoonu murit ak yu demee noonu. Gis nga ko. Kon ñoom dañoo yàgg a pexe, dañoo yàgg a fexe pour nguur gi. Kon ñoom dañoo yàgg a pexe ci yoonu murit ak yu demee noonu. Gis nga ko. Kon ñoom dañoo yàgg a pexe, dañoo yàgg a fexe pour nguur gi bañ fee toog. C'est parce que lan la? Lépp rek toog muy dox bi la ñu bëgg mu continuer. Te toog muy dox dafay yàq société, dafay yàq société. Bu amee ñoo xamante dañuy liggéey, am ñoo xamante dañoo toog, su boobaa kañ la réew mi di dox? Kañ la réew mi di dox? Ñoo xamante ni da ngay judd rek nekk milliardaire, milliardaire ba pare nag nekk chômeur. Loolu moo ci gën a yéeme, ndeysaan. Te loolu ñuy lekk noonu, wallahi al azim, comme ni ko Yàlla di wax rek, safara la ci seen biir. Li tax ma ne safara la ci seen biir mooy que ne nit ki waroo, Yàlla daf ñoo tere wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatil. Yàlla mu ne bu leen lekk seeni alal, seen yi nga xamante ni seeni alal yi ci neen. Ngay lekk alalu nit ci neen dafa bëri façon.
Bokk na ci kilifa diine yi li ñuy def, ñoom ñëpp nag, A ba Z, ñoom ñëpp, ñëpp, ñëpp. Yow bu fekkee ne dañ laa jox loo xamante ni yow mallette boo xamante ni yow leer na ni lii pour société bi la, mu leer na ne yow lii nii dañ la koo jox waaye jaarul yoon, yow nga ne kilifa diine nga, lan moo tax mënoo ko delloo? Fan yële paase maa ngi fi déggoon benn histoire boo xamante ni ci Mali. Mali dafa am benn waay boo xamante ni benn sëriñ, nit la koo xamante ni kilifa diine la, ñu jéem ko corrompre, jox ko xaalis bu baree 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 bare, benn mallette. Noonu la ko delloowaatee. Kan ngeen fi mës a dégg benn xalif général wala benn kilifa diine ñu jox ko benn maletu xaalis, état bi jox ko ko, mu delloowaat ko ko? Abadan. Moustapha Sy mi ngi nii, fan yee passé dégg ngeen ko ba mu naan gouvernement bi passé, mooy gouvernement Macky Sall, ñaari nag la ko jox ci gàmmu. Ne ñaari nag lan la mën ci gàmmu? Xoolal moo loolu. Loolu moo lay wan ne ñoom seen intérêt bopp donc. Ba pare tamit ñoom dañuy wax naan taalibe dañ leen di wax naan ñun yéen lañu yaakaar àdduna ak alaaxira. Waa léegi yow nga yaakaar nit àdduna ak alaaxira, ba pare moom jumaawam sax mënu ko defaral boppam. Ku mel ni Tiijaan yi, Tiijaan yi bu dul woon ak état bi, seen jumaa ji du pare, du mës a pare. Loolu léegi nag loolu du tappale. Léegi yow àdduna bi jumaa sax mënoo ko fi tabax, du pare. Léegi après ngay dig nit ñi àjjana. Loolu mooy caaxaan dëggantaan. Naka noonu tamit xattaa même ba ci murid yi tamit, li nga xamante ni moom la ñu am bénéficié woo ko ci état yi yëpp, lépp mënuluñ ko seen bopp. Xoolal lu mel ni ñoom li ñuy wax naan titre foncier Touba. Titre foncier bi naka lañ ko amee? Titre foncier bi ay tappale la, ay tappale la. Su fekkee ne nag bëgg ngeen xam dëggantaan titre foncier Touba naka la gars yi def ba am ko, dem leen seenu YouTube bu Daaru Sunna, ngeen def Daaru Sunna TV, ngeen def titre foncier de Touba. Oustaz Fadel Ndiaye def na ci ay leeral yu am solo. Titre foncier bi tubaab yi leen ko jox, tubaab yi moomuñu ko, te tubaab yi lañ leen daggaloon ñoom weesu nañ ko ci jamono ji, ñi ngi nangu dëkku maamu jàmbur yi. Fan yee passé gis ngeen ko bi ñu jotee pël yi ak yu demee noonu. Pël yi ñoom sax ñi ngay wax loolu, ñi ngi wax ni fii suñu suufu maam la. Gis nga ko, ñoom daal titre foncier ba leen tubaab yi daggaloon. Te yow naka la sa noon naan da lay daggal titre foncier? Naka la lay daggalee boo kon boog benn suuf ne la may naa la ko sa noon? Tubaab bi la tax mu defoon loolu mooy que ne la mu yóbbu woon sëriñ bi, yóbbu ko, exilé ko. Léegi nag ba mu ko yóbboo, après ay négociation dox seen biir, léegi nag mu daggal taawu sëriñ bi, jox ko titre, jox ko, daggal ko loolu noonu titre foncier bi. Ablaye Wade ñëw toog, comme moom murit la woon, yokkaat titre foncier bi. Gis nga ko. Waaye leneen li ci des moom mooy que ne lu ci ëpp, lu ci ëpp laa lay wax nii, lu ci ëpp toolu jàmbur yi, dëkku maamu jàmbur yi, suufu maamu jàmbur yi, loolu la. Kon moo lay wan ne titre foncier bi nekkul loo xamante ni ñoom ñoo ko jënd de. Léeg-léeg nag nga jékki ñu naan fii titre foncier la, fii nangam, fii nangam, te fekk ne yow nga foog ne seen xaalis la, du seen xaalis de. Loolu dem leen Daaru Sunna TV, di ngeen ci am ay leeral yu gën a yaatu. Titre foncier bi ñoom jënduñu ko, dañ leen ay tubaab ñoo leen ko may. Yow naka la sa noon di la maye naan titre lii maa la ko may, te mu may la loo xamante ni moomu ko? Sénégalais yi ñoom ñoo ko moom, sénégalais yépp ñoom ñoo ko moom. Yow ñu may la naan la lii moom mooy titre foncier. Kon moo lay won ne li ngeen di wax naan sëriñ bi moo jaaxal tubaab bi, moo nangam tubaab bi, yow tubaab bi may la, fan la leen jaaxale? Ah, beneen bi tam li lay won ne ñoom ay nitu intérêt lañu, ñoom ñëpp nag, kullu tarixa, kullu kullu kullu. Waa Laayeen yi tamit ñoom ñu ngi xëccu, nee nañu premier ministre ak président seet si wu leen. Ndeysaan, xoolal ma lii, lii dafa ñaaw sax vraiment. Yow kii, yow yaa ko doon xeex, bëggoo mu toog fi. Ah, yow boo amee fulla kay, yow même bu la seet siwul loo ciy kaas? Bu la seet siwul loo ciy kaas? Moo lay won ne ñoom lañu la leen manqué moom mooy lan? Mooy maletu xaalis yi. Nekka noonu tam lébu yi, Plus particulièrement ñesee kii, nan la tudd, Laayeen yi, ñoom seen jëm bopp. Gis ngeen ko, paa boobu noonu ba muy toog naan ko président seet see gooñu te yaa ngi ñëw di jullee suñu jàkk. Xoolal moom loolu noonu. Lii moom moo lay wan ne ñii li ñu bëgg a sàmm rek moom mooy que ne toog muy dox bi. Loolu lañ bëgg a sàmm, loolu lañ bëgg a sàmm. Wallaay lazim, man de suma président doon déglu wala premier ministre doon déglu ni kon fii lañ leen di yaree, pour su ko defee taalibe yi ni ñu xamee woon seen caaxaan yi, ñu gën koo xam, ñu gën koo xam. Ci élection yi moom seen caaxaan yi feeñoon na, leer na nañ, amul benn sëriñ bu ñu doon déglu. Te ñi ci waxoon ñëpp ne Amadou Ba mooy toog, wax nañ lu dul dëgg. Loolu def nañ ci benn vidéo, def nañ ci benn vidéo boo xamante ni vaar ñi nga xamante ni ñoo waxoon ne Amadou Ba mooy toog, comme ku mel ni Abdou Karim Mbacké, comme ku mel ni Baba Lamine la xawma, def naa Baba Lamine la bi nekk Ñeseen yi, naka noonu tamit ak Sang Ndiaye, ah ay ñoom Kara ak ñeneen ñëpp ñi nga xamante ni dañoo waxoon lu dul dëgg, ñoom ñëpp ñu génne leen. Kon li nga xamante ni moom mooy wax ji mooy dem leen tënku ci alxuraan ak sunna. Gouvernement bu la defalee baax na, bu la defalul ça va, mi ngoog yow la ngay woote. Te gis nga beneen mbir dafa cee am, mooy que ne gis nga Sénégal fii lan moo ko mën a defar? Alxuraan ak sunna dong nga ko mën a defar. Alxuraan ak sunna da ngay doylu, moom moo ko mën a defar. Di dund alxuraan ak sunna, da ngay liggéey, waaw. Waaye nag su fekkee ne ci tarixa yi nii toog muy dox rek, toog muy dox rek, majeure partie Mbàkke Mbàkke yépp noonu la, toog muy dox. Fan yële passé laa jot benn audio boo xamante ni kenn ki toogaloon foofu Macky Sall moom moo ko nekkoon doon wax. Ki toogaloon foofu Macky Sall mu ne bu ñu waxantee dëgg rek, lan moo tax taalibe yi di fi teggi Macky Sall di dem di voteel Diomaye? Mu ne lan moo tax gars yi di def loolu? Te fii nii nee na Macky Sall mi ngi leen bàyyi ci yenn mbir yoo xamante ni leer na ne du yoon, comme lu mel ni faux médicaments yi, lu mel ni ñàkk a fay patente, naka noonu tamit lu mel ni di fa jaay ay armes ak mbir yu illégal yëpp ñu nekk foofu noonu. Nga xamante ne foofu boo amee oto bu amul këyit, bu la neexee yóbbu ko Touba. Naka noonu bu la neexee sooy jaay drogue demal foofu, sooy jaay yamba demal foofu, sooy trafiquer faux billet demal foofu. Ah, naka noonu tamit su fekkee ne lépp loo bëgg daal, loo xamante ne même pistolet, arme yi nga xamante ne amul këyit, demal foofu. Lépp loo xamante ne lu xaraam daal, loo xamante ne baaxul ci économie, baaxul ci santé, mi ngi foofu noonu. Benn waay ñàkk xam, benn murit mu ne ma: mais ah, médicament yi ñuy jaay foofu noonu, loolu kay baax na, loolu day tax ñi nga xamante ne baadoolo yi ñu mën a jënd ay médicament. Ma ne ko loolu noonu day lor nit, parce que médicament yooyu ñuy jaay foofu noonu ay false la, nekkul original. Ay Nigéria lañ koy defaree wala léeg-léeg yoo xamante ni ci yenn dëkk ñag yi mi ngoog. Tey Dakar fii nii rek, boo demoon tey Dakar, da ngay gis fi ñuy wax Kër Sëñ Ba. Kër Sëñ Ba mi ngi noonu, ay médicaments yu bon dong lañ fay jaay, ay médicaments. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni exemple da ngay romb foofu, ñu lay dogaale naan la looy jënd garab, fekk faux médicament lañ lay jaay, médicament yu bon yi. Wala léeg-léeg benn malade utiliser ay médicaments am, jékki-jékki génn àdduna, ñu jël médicament yooyu yëpp ñëw jaay ko waa kër sëñ bi. Su ko defee ñoom ñu la koy jaayee ay moins cher, du ñu xam ndax dafa varié ba pare. Te tamit médicament yi dafa am yoo xamante ni fu nekk ak fu ñu ko war a conserver, fu ñu ko war a dencee, am yoo xamante ni ci frigo. Yow nga jël médicament yooyu di ko utiliser rek. Loolu moom moo tax ñu ci bëri, moo tax amoon na benn sondage boo xamante ni ñu ngi ko def ci Touba, ne ñi nga xamante ni seen rein yi dañoo yàqu, ñu ci ëpp Touba lañ dëkk. C'est parce que lan la? Foofu médicament yu bon yi dong ñoom lañ fay jaay. Moom moo tax maladie yi fa la ñuy ëppee. Yaa ngi dégg, yenn feebar yi fa lay ëppee. Gis nga ko? Kon moo lay won ne yoon wii nii di yoonu tarixa yi, yoonu musiba la, yoonu musiba la. Ba pare te tamit ku ñu jàpp fii nii, exemple ngay jaay ay faux médicament, nga jékki-jékki sëriñ bi wala porte parole bi wala kenn ci seen kilifa yi jékki-jékki woote pour ñu bàyyi ko. Gis nga ko?
Ñii dañuy yàq société. Moo tax pas-pas bu bon baaxul. Pas-pas bu bon baaxul, day yàq société. Li mën a defar société bi mooy dund alxuraan ak sunna, moo ko mën a defar. Gis nga ko, booy dund alxuraan ak sunna, sa gouvernement, sa njiit, lépp lum la mënti def ci lu bon, da nga koy muñ, da nga koy muñ. Ñun loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Kenn du bras de fer ak sa gouvernement ak sa njiitu réew, kenn waru koo def. Ndax xeex yi passé fii nii, gisoon ngeen ci ahlu sunna yi? Déedéet, gisoo leen leen ci xeex yi passé, manifestation yi, naka noonu di taal Auchan yi, di lakk bus yi ak rey yeeg lii fi amoon yëpp, gisoo leen ci benn ahlu sunna. C'est parce que lan la? Ñun dañoo jàpp ne nekkul ne njiitu réew wala politique moom mooy defar réew. Ñun dañoo jàpp ne alxuraan ak sunna, nit ñi tënku ci alxuraan, tënku ci sunna, wéetal Yàlla, am tawxiit, di dund alxuraan ak sunna, loolu moom mooy defar société. Loolu moom mooy defar société. Gis nga këpp kees gi ak gouvernement yi fi jaaroon yëpp di détourner xaalisu réew mi, ñun ñëpp ay ñii ay murid lañu, ñii ay tiijaan lañu, ñii ay laayeen lañu, ñii ay xaadir lañu. Lan moo ko waral? Seen pas-pas moom moo baaxul. Léegi nag su fekkoon ne dañ doon dund alxuraan, dund sunna, ni kon duñu këpp kees, naka noonu tamit duñ détourner xaalisu réew mi, lépp lu ñu war a def dañ koy def. Waaye nag ba nga xamante ni dunduñu alxuraan ak sunna, moom moo tax ñuy këpp kees dem jox ko ci mosal ci seen sëriñ si, màggal yi, gàmmu yi ak yu demee noonu. Kon li nga xamante moom moo mën a defar société mooy dund alxuraan ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu moom mooy defar société, waaye nekkul tarixa. Tarixa moom day yàq askan. Moo tax Yàlla waxoon nañu ko: wa man arada an zikri, fa man arada an zikri, wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka. Képp koo xamante dangaa dummóoyu alxuraan ak sunna, Yàlla neen ci dund bu xat ngay nekk. Gis nga ko, moment bii nii dafa xaw a tane rek de ci Sénégal, dafa xaw a tane rek, waaye dund gu xat gi ba léegi des na. Yow ñaata ci ay, naka la tudd, ay surfacturation moom moo am ci gouvernement bi passé? Naka noonu tamit ñaata ci ay poste fictif nga xamante ni da ngay dem ci jàngalekat yi, ñu ne jàngalekat, tant de jàngalekat am na, te fekk ni yooyu yëpp du dëgg. Lu ko waral moom mooy pas-pas bu bon rek. Ñi jiite woon, pas-pas yu bon yi nga xamante ni dañoo nekk, ñii nekk ay tiijaan, ñii nekk ay murit, nga xamante ni ñoom lépp loo def, noo def pour am alal rek, c'est bien, baax na, amul problème. Moo tax dund alxuraan ak sunna moom moo mën a defaraat Sénégal. Ay luwaawu lislaam, mooy di attewoo lislaam, moom moo mën a defar Sénégal ak àdduna bi yépp. Looloo ko mën a defar, waaye nekkul tarixa. Tarixa moom day yàq, tarixa day yàq. Parce que lan la? Tarixa jugewul ci Yàlla, jugewul ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag lu jugewul ci Yàlla, jugewul ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mënta defar société, déedéet. Lu jugewul ci Yàlla, jugewul ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mënta defar société. Li mën a defar société bi moom mooy la jóge ci Yàlla ak la jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gis nga tubaab bu la defaralee benn oto, ne la oto bi na nga ci def gasoil wala na nga ci def essence, loo ci def lu dul lam la wax, da nga koy yàq. Kon Yàlla moom moo sàkk àdduna bi, bind ñu, bind doomu aadama yi, nañu dund alxuraan, nañu dund sunna. Léegi su fekkee ne dañ ko fay bàyyi, dem di dund ay tasawuf, dem di dund tarixa, ni kon yàqute rek, ci yàqute rek. Moo tax ci yàqute rek lañ nekk. Moo tax njabar gi nga gis ko, rey gi bari, sàcc gi bari, lépp bari ci kaw suuf. C'est parce que lan la? Tasawuf bi fi tasaaroo moom moo tax, tarixa bi fi tasaaroo moom moo tax, moom moo tax Sénégal mënta baax, parce que majorité bi yëpp ay nitu tarixa lañu. Moo tax Sénégal du baax. Moo tax Sénégal dëkk yëpp a ko raw, dëkk yëpp a ko raw, dëkk yëpp a ko raw. Parce que lan la? Pas-pas bu bon bi nga xamante moom moo fi nekk, moom moo ko waral. Mi ngoo. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon, incha Allahu taala. Xam naa bu leen fàtte dem seen YouTube Daaru Sunna, parce que temps yi foofu la ñuy nekk, Daaru Sunna TV, foofu la ñuy nekk di fa def yenn waxtaan. Temps yi nag vraiment waxtaan yu am solo Oustaz Fadel Ndiaye mi ngi ko fay def, mi ngi ko fay def. Xam naa ñu ngi leen koy bàyyiloo xel. Barakallahu fikum, jazakumullahu xeyran. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dem leen topp alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñu Yàlla dénk.
Yàlla moom la ñu dénk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu dénk. Aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa ur rachidin almahdiyin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mi ngi ñuy dénk sunnaam. Gis nga ko, nekk noonu Yàlla tamit loolu la ñu wax: fa in tanazaatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Boo leen wuutee ci mbir, delloo leen ko ci Yàlla ak yonentam. Kon alxuraan ak sunna moom mooy dëgg, moom moo mën a defar société bi, moom moo mën a defar suñu dundin ci biir kër yi, moom moo mën a defar Sénégal, moo mën a defar àdduna bi lépp. Gis nga ko, am na sax leen loo xamante dama ko fàtte woon. Gis nga Sonko bi ngeen doon wax naan salafiste la, salafiste la. Gis nga njub gi mu amakus néew, la ko ko waral mooy que ne la mu yaroo ci keppaaru ñuy dund alxuraan ak sunna. Valeur yooyu noonu ñun ñoo ko def ci moom, alxuraan ak sunna moo ko def ci moom, waaye du tarixa. Bu fekkoon tarixa rek doo leen ko fal. Lan moo tax faloo leen Idrissa Seck? Lan moo tax faloo leen Moustapha Sy? Lan moo tax faloo leen, naka la tudd,